7 waxtu toftal na 31 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd. Xibaar yi marax yi ak bokk ponk yi ci gën a fës: ab accident bu miti moom moo am ca diwaanu Barkédji. Lu jege juróomi doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñeent ñi fa saasa lañ ko ñàkk, ñaar ñi di ay góor, ñaar ñi nekk ay jigéen. Ka ca dese itam am ci gaañu gaañ, ñu ngi ko yóbbu ca hôpital Magatte Lô ba nekk ci diwaanu Linguère. Beneen ponk, mbokk yi, muy mbas mi ak tolluwaay bi la ñu nemmeeku mooy ñi am limub jàngoro ji ñi ngi tàmbaliwaat di yokku. Bokk na ca tey lañu xamle mooy lu toll nag ci 29 am nañ ko di ay cas contact, 37 yi di transmission communautaire. Loolu yëpp buñ ko xaymaa ba su tey ñu ngi ci 66 yu ko am. Loolu nag yokku na limub ñu ko amoon, yokku itam limub ñi tëdd ci bërëb bu fajukaay. Jàpp leen ñi ngi toll ci 181. Mbas mi di wéy di yokku fii ci réew mi, cas communautaire yi naka noonu fii ci Sénégal. Taxaw seetlu bi li ñu nemmeeku ci ay bërëb ci Ndakaaru, ci mel ne centre ville bi, loolu ñuy woowee geste barrière, maanaam ñàkk sa bopp, bokk na ci la ñu naan takkub masque, dafa mel ni daal gisee su ko fa. Ibou Diouf ànd ak Pape Sangone Mbaye def ab doxantu. Beneen ponk, mbokk yi, mooy lu jëm itam ci sàcc ak njubadee ki njublang ña ngi ko nemmeeku ci diwaanu Grand Médine. Foofu nag ñàkku kaaraange la nu fa nemmeeku. Moo ne day dëkk la boo xam ne ba nu ko sanceeg léegi yàgg na. Bu njëkkoon xar kanam ga taxoon na ba ña fa yeewoo di ko sagoo. Fi mu ne nii dafa mel ne lu jëm ci wàllum kaaraange daal ak tilimal derub Grand Médine, am na ñoo xam ne ci la ñuy xëy di ci gont. Lu jëm itam ci mbëkk mi, ay liggéeykat yu nekk foofu ca diwaanu Sindia, ñoom dañoo xëy takk ay morso yu xonq. Bokk na ca la ko waral, nee ñu anam ya nuy liggéeyee di jafe-jafe tax na sax ba ab limub ñenn ci ñoom jëloon gaal mujjee ci sax ñàkk seen bakkan. Ñu ne bi ñu ko xaymaa daanaka toll nañ ci 20. Ñoom liggéeykat yooyu ëpp 800. Ne ni lañu bëgg rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ay njiit ñu gestu leen. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxee lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetloo ci ànd bi ak kóolute bi ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy doore ak nanu ko junjee. Accident bu metti moo am ca diwaanu Barkédji ba juróomi doomu aadama nee nañu ñàkk nañ ci seen bakkan. Li waral accident ba nag mooy ab gros porteur di woto bu mag moo taseek oto bu ndaw, ba tax na sax ña faatu ci saasi moom nee ñu ñaari góor lañu ak ñaari jigéen. Ñaari soxna yooyu sax ay jàngalekat lañ, waroon a dem foofu ca diwaanu Matam tàmbali fa. Kañ ca des ca am ci gaañu gaañu nga ko yóbbu ci hôpital Magatte Lô ba nekk ci diwaanu Linguère. Sapeur pompier bu Linguère ñoom ñoo amal li ni mel. Ña nga xam ne itam ñàkk nañ seen bakkan, yóbbu nañ leen ca morgue ba. Xabaar bi ki nu ko baaxee di ki toogal Télévision Futurs Médias ci diwaanu Linguère di Mamadou Moustapha Ndiaye. Télévision Futurs Médias ci sama kàddu di jaale njabootuk ñu faatu, waaye itam di ñaan ñi ci am gaañu gaañu borom bi fëgg seen bopp. Ñu des ba tey ci dem bàkk dikk bi. Xam ngeen ne Ndakaaru fan yi ñu nekk am na jafe-jafe bu aju ci wàllu dem ak dikk. Am na yenn boor yoo xam ne boo wàccee jaar fa, soo moytuwul di nga guddee. Bokk na ca la ko waral liggéey yi aju ci BRT bi, ba tax na yenn ci ay yoon des ko baare, ba tax na ñenn ci dawalkat yi dañuy tàncaloo ci weneenu yoon. Leneen itam loo xam ne waxees na ko ne ñu limub doomu aadama yi yeewoo fi ci Ndakaaru danoo yokku, daamar yi itam naka noonu. Bi nu xaymaa sax nee ñu ba atum 1998 ba sunu joon yàlla tey, at mu jot daanaka daal lu toll ci 2000 ci ay milliards nguur ak Sénégal dina ko ñàkk ndax i embouteillage. Mohamed Samb ak Gervais Yao ñoo ñu doxal ci biir tali bi.
Oto yu rangaloo yi ngeen gis yépp, li ko waral moo di embouteillage. Lii am ci suufu pont bu Hann, ci ñaari yoon yi nekk ci Sacré-Cœur ak sax fii ci Mermoz. Mu nekk circulation bu xat boo xamante ni li koy waral moo di ay embouteillage fan yi ñu nemmeeku ko ci Ndakaaru. Woy dawalkatu oto yi nag ñu ngi koy sooxaale, naam sax métti na loolu.
Temps yi moom embouteillage métti na lool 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 sax quoi. Dañuy jógee fa la ñu dëkk pour ñëw à Dakar, dañuy quitter 6h30, mais balaa ñuy egg fii à Dakar 7h30 comme ça. Une heure de temps pour 15 kilomètres, même pas 15 kilomètres peut-être. Voilà, vraiment c'est difficile.
Métti rek, métti rek, métti na. Man maa ngi war a ñibbi ba Kër Massar, mais métti na trop trop trop.
Ngir mën a yaatal dem beeg dikk bi ci biir Ndakaaru moo tax nguuru Sénégal jaarale ko ci kër gi ñu dénk wàllum jumtukaay yi ak wàllum dem beeg dikk gi ci kaw suuf. Nguur gi jëloon ci atum 2019 lépp loo xamante ni moo di transport collectif ngir mun cee amal dem beeg dikk bi. Loole moo waral projet TER ak BRT. Bu weesoo doomu aadama yu takku yu nekk fii ci Ndakaaru, lii di liggéeyu BRT bi ci wàllu boppam moom it mu ngi gàllankoor dem beeg dikk bi.
Boo solee gasoil dire que si embouteillage wala nga yor client boo xam ne ay 1000 francs lay fay wala 1500, dugg yow parce que dafa yow une heure de temps wala loolu, xam nga loolu pertement la.
Fii nii pour nga dugg fii rek problème la. Xoolal rek, gis nga kii bi, autoroute bi, xoolal oto yi ñoo ngi si kaw autoroute bi di rang. Est-ce que loolu c'est normal? Lii wóoru sax pour yenn oto yi. Mu jël temps boo xam ne mën na jël 5 heures de temps, 6 heures de temps.
Fii ci Sénégal, at bu nekk embouteillage yi, li nga xamante ni moo di njëg bi muy coûter réew mi toll na ci 108 ci ay milliards. Lu ko dalee ci atum 1998 ba tey jii, embouteillage yi li ñuy daaneel ci gafa gi réew mi dina toll ci 2000 ci ay milliards. Bu ñu sukkandikoo ci ay xabaar yoo xamante ni direction des transports terrestres génne na ko ci atum 2018, fii ci Sénégal oto yi ñu ngi toll ci limu 450 000, Ndakaaru am ci 300 000 yi. Tali bu xat bi nag fii ci Ndakaaru ak embouteillage yu bari yi nekk na loo xamante ni dafay gën di sonal ñi yitewoo tali bi.
Aywa, Mouhamed Samb, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax ci leneen muy mbas bekk tolluwaay bi la ñu nemmeeku mooy tey jii lu toll ci 60 doomu aadama ak 6 feeñ na ci junni ak lu topp it yi ñu ko defoon. 29 yi dañu leen doon topp, maanaam loolu ñu naan cas contact suivi. Li ci des nag di ay cas communautaire, maanaam xamuñu fu ñu ko jëlee, muy 37. Tey itam gis nañu ne 30 ci aji tawat ji wér nañu ba fas yéene dellu ca seeni mbokk. Juróom benn xaw a lompoñ lool. Mbas mi nag mu duggee ci réew mi ba léegi 2 fan la woon ci weeru mars ci fàttali atum 2019, ñu ngi woon ci 10,000, ñu ngi ci 10,637 ci ñu ko am. 10,005 ak lu topp wér nañu, 334 yi ñàkk nañu seen bakkan. Kon jàpp leen tey yem ak 2 fan ci weeru décembre atum 2020, ñiy faju amee mbas mi fii ci réew mi ñu ngi leen xayma ci 181. Li ñu nemmeeku mooy mbas mi fan yële gisoon nañu ne daanaka jeexoon na ci bërëbu fajukaay yi, waaye dañoo gis ne dafa tàmbaliwaat di yokk. Misaal mi tey am na 66, 37 yi di ay cas communautaire. Moo ne day ñenn ci askan wi solu masque doonut farata ci ñoom. Fu ci mel ni centre ville, ñenn ci askan wa wala boog ñu ca taseel, ñenn ña solu ñu seeni masque, terewul ña ñu ca dénk seen micro nee ñu wares naa war a xoolaat bu baax ci ñaax ak artu gi, ndax ñàkk sa bopp ñàkk ña ngay jëflanteel bokk na ci li muccal doomu aadama bi ci mbas mi. Gëstu bi Ibou Diouf ak Gervais Yao lañ ci àndal.
Bëri na ci mbedd yi ngay jaar ci biir réew mi, rawatina fii ci Ndakaaru, seetlu bi ngay def mooy bëreetul doomu réew mi ñoo xamante ne tey ñu ngi takk seen masque. Loole nag ci jamono joo xam ne dañu seetlu ne li ñuy duppee cas communautaire, maanaam ñi amee doomu jàngoro ji te xamuñu fiñ ko jëlee, dafay wéy di yokk.
Nit ñi dañ ko respecté woon au début, ñu dem dem dégg ñu ni kaay wàññeeku na, nit ñi bàyyiwaat seen loxo, ñi yëpp bàyyiwaat seen loxo daal da laisse tomber. Xam nga, c'est pas comme ça. Man de maa ngi takk sama masque.
Waaw, bon, maladie bi, feebar bi ci boppam mi ngi fii daal ci dëkk bi. Dafa des ba léegi quoi, mais xam nga sénégalais moom dafa xaw a doy waar quoi. Feebar bi moom, bon, le virus moom du tàggoo quoi, fépp la war a mën a manifester woo quoi, surtout ak temps bi.
Cas communautaire yooyu nag, seetlu bi mooy jamono ji yokku na bu baax a baax. Loolee waral ñu war a sóobuwaat ci xeex bi ngir geste barrière yi ñu fexe di ko sàlloo.
Waxuma la sax coronavirus, mais post masque bi wér-gu-yaram daal laa si gis. Man de du ma ko bàyyi. Li mu wax Sénégal daal mooy ñu jël seen motuwaay bu baax, jëlaat masque yi, ñu jàngoro ji fi nekk ñu rey ko benn yoon mu jeex.
Daal lu may wax nit ñi daal moom mooy bon, ñu takkaat masque yi, fagaru, parce que mi ngi fi ba léegi, ça existe.
Masque yooye ñu doon faral di jëfandikoo te ñu bëri bàyyi ko, jot na feeñ ci li nga xamante ne jaaykatu masque yi doon nañ ko am.
Il y a les gens qui achètent, il y a les gens qui achètent pas. Le bénéfice là, c'est diminué. C'est diminué. Avant, il y en a les bénéfices. Les instant bi amul bénéfice. Il est acheté au 100 francs, 100 francs. Ouais, avant, les masques, les paquets, ça coûte 15 000 francs. Instant bi, les masques, ça coûte 2 000 francs seulement.
Ci bés bi nag ñu nemeeku lu toll ci 37 nit ñoo xam ne amee nañ doomu jàngoro ji te xamuñu fiñ ko jëlee, ñu naan leen contamination Communautaire bu yokkoo ci li nga xamante ne mooy 181 yoo xam ne jamono ji ñu ngi l'hôpital yi di faju. Ñu ne nag lii di coronavirus moom faw ñu sóobuwaat bu baax ci xeex bi ngir jële ko fi.
Ibou Diouf ak Bayliku la ñu nemmeeku fi ci Ndakaaru Ndar Géej la ñu gis mooy ñu ëpp ci askan wa dañuy sàmmonteeg takku masque, yamuñu ca ñoom doomi Ndar yooyu. Nee ñu loolu ñu naan sensibilisation, maanaam ñaax gi ak si ibbi gët yeeg gën a farlu gi, faaw ñu góorgóorlu ci ndax itam mbas mi mi ngi fi te jugeegu fi benn yoon. Ousseynou Diop ak Habib Seck toogal télévision Futurs Médias ca Ndar Géej ak li ko wër.
Feebaru coronavirus bi jamono jile dafa mel na dafa tàmbaliwaat, kaa yi gën a yokku ci diwaanu Ndar Géej. Askan wi benn ak saafara dong lañ ci gis mooy sol seeni masque, waaye tamit respecté lépp lu jëm ci wàllu mesure barrière.
Ñëppay takk masque parce que man gis nga sama oto, sama boîte à gants ma si def masque. Xale yi tamit bu ñuy jàngi, ku nekk dama lay jox sa benn masque nga yóbbaale ko.
Ni ba léegi mi ngi fi, ku si nekk yaa ngi jël say précautions di sol say masque. Loolay wane ni Ndar dëkk la bi nga xam ni au moins l'exemple est là et à suivre. Seulement nag y a certaines ñu am na ñi nga xam ne duñ ko sol, mais xëy na peut-être càggante la wala dañu yorul masque.
Mu mel na police liggéey bu am solo la ci def. Démb 24 ci doomu aadama lañ ci jàpp. Diwaan bi doomu Ndar yi rafetlu liggéey bi nga xamante ni police mi ngi koy def. Ñu ci bare si ñoom sax gis ni liggéey bañ ci amal moo tax askan wi respecté solug masque yi.
Sûr, vraiment, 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 il joue un rôle extraordinaire. Vraiment, moo tax léegi même ku sol masque sax da ngay gaaw yàkkamti dem jëndi masque ñoo taxaw. Waaw, et puis ñu ngi sensibiliser aussi nit ñi à ce que ñu bañ a relâché wu, ñu bañ a relâché wu.
Jamono jii nga xamante ni école ubbi na, tax na ñu gën a ñaax askan wi ngir solu masque yi ñu gën ko fonk.
Feebar bi mu ngi toll, mu ngi commencé waat di yéegaat. Nañu ñuy def attention parce que feebar bi demagul. Donc nañu moytu xale yi bu ñuy jàngi ngeen takkal leen masque, bu ñibbisee si kër gi nañu raxasu sangu ba set balaa ñu leen di jox lekk wala dara.
Même léegi dans les services régionaux boo fi dugg da ngay gis ni ña fa nekk ñëpp dañuy sol ay masques pour au moins se protéger, xam ni quand même feebar baa ngi fi ba léegi demagul.
Ndar ñay sol masque bare na, naam sax am na ñoo xamante ni ba léegi force ñu xëpp leen ngir ñu mën a daal di làmboog lu ni mel. Waaye ñi nga xamante ni daje nañu ak ñoom la ñuy ñaan mooy ñëpp di ko mën a def ngir feebar bi bañ a dugg ci gox bi.
Nu Diop ñu sant ko bu baax, gërëm ko, dellu si ci Ndakaaru. Na leen ko waxe woon ci ponk yi, def taxaw seetlu ci gox boobu ñu dippee Grand Médine. Nee ñu bu ñu ko doon xayma ci at léegi mu kàllaf la ndax am na 70 at ak 7, waaye dañoo gis ne jamono ji ñàkkub kaaraange akuk càcc ak njubadi am na ñoo xam ne daal ña nga foofa te di ko def te neexu leen. Loolu nag tax na sax waa gox ba ne bu ñu sañoon loolu ñu naan cadre de vie, maanaam nekkin wa, ñu gën koo rafetal. Maimouna Ndiaye ak Thierno Laurent Mendy ñoo ñu defal taxaw seetlu bi.
Ñu ngi fii ci Grand Médine. Gox bi nag mi ngi féete diggante Grand Yoff, Yoff ak Cambérène. Bu njëkkoon mi ngi tuddoon Salamara, di wuyoo turu délégué de quartier ba fa njëkkoon.
1963 dañu nekkoon Baye Gaynde, suñuy waajur jënd terrain bi, ñu toxu si 1963. Bi ñu demee ba 69 boobu bu ñu fiy ñëw, ñu ngi ñëwee ci turu le vieux Salamar, moo jëkk a nekk délégué de quartier Grand Médine. Ñu jógee Baye Gaynde ñëw fii en 69 nag la ñuy changé nom bi def ko Grand Médine.
Ci atum 1992 ba léegi amagum nañu ñetti déguerpissement ñoo xam ni dañ leen a toxal, mu xam ay kër la wala sax ñi fi samp ay bërëbu liggéeykaay. Fi mu toll nii seeni jafe-jafe bokk na ci mbedd yu xat yi.
Dëkkuwaay bi suñuy wéjur bu ñu ko jënd, bu ñu jëndee terrain bi, fay ñu woon un géomètre agréé pour mu daggal ñu suñuy parcelle, génne ñu ay mbedd yu yaatu parce que ñu nekkoon ci coopérative bi moo ëpp terrain bi, moo tax ñu réduire ko def ko 15 sur 10. Ci dans la logique kër bu nekk dafa war a nekk 20 sur 15, mais nag comme ñu bokkoon ci coopérative bi, bu ko defee ñooñu du ñu am kër quoi. Loolu moo tax ñu réduire ko def ko 15 sur 10.
Ña yeewoo Grand Médine lu ci bari li ñuy joytu bokk na ci ñàkk assainissement bu baax di leen jural ay loraange.
Ndox mi day wal di ñëw, du doon loo xam ne dafa mais ndox mi partout dafa nekk point bas boo xam ne ndox mi fa lay jubal, fu mu tawee fa lay jubal wàcc si.
Nit ñi ay fosse la ñuy gas si mbedd bi. Am na mbedd yoo xam dafa xat, du sa fosse feesee da ngay obligé gas si mbedd bi vider ko fa parce que oto yi di vider xajuñu fa.
Ci biir jafe-jafe yooyu ñu mën cee lim ndaw yi nga xam ni fi mu toll nii dañoo jël yoon wu bon, mu metti loolu seeni waajur.
Liñ ko gën a yóbbee rek mooy xale yi nekk si koñ yi di jaay yooyu ñuy tuddee yamba. Ñooñ vraiment dañoo pousser suñu xale yi, suñuy rakk yi, suñuy doom yu bari yoo xam ne ñoo ngi doon liggéey sax, da ngay dañuy bàyyi nekk si métier bu yomb boobu.
Te loolu rek vraiment, xam nga xale rek suñ tuxee ba nekk seen affaire, parfois mën nañu def yenn agression yoo xam ne du loolu ak quinze yi jógee nekkoon côté terrain ba.
Bi ñu sumbee liggéey yi jëm ci BRT bi ba léegi nag, 72 kër jot nañ leen a toxal. Loolu mooy yóbbu limu kër yi ci 956. Grand Médine bi nga xam ni ñu ngi ko sos ci bi ñu génnee ci indépendance yi, fi mu toll nii li ñuy laaj rek mooy seen gox bi ñu gën koo taaral.
Amina Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax ci leneen, mbokk yi, foofee ci diwaanu Matam dañoo gis ne daal procureur bu bees ba ñu fa indi mu jiite tribunal bu grande instance jël na ay matukaay wala boog ay dogal ci tëye bu yàgg bi nga xam ne dañu koy tëye, ñu dippee ko tëye néggandiku, maanaam jàpp nit ki àtteegoo ko mu tëdd fa ab diir. Loolu nag dafa gis ne altine bu jot rek day càmbar mbir yi, xool ko li aju ci chambre criminelle. Loolu nag ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw rafetlu nanu ko. Du samay kàddu, Ali Bandel Ñang la ñuy fekk ci diwaanu Matam.
Gannaaw biñ ko indee ci diwaanu Matam, muy génn bu njëkk bu ñeel procureur jiite tribunal régional bu Matam, moom mi nga xamante ni nag dafa ñëw indaale ay xibaar yi nga xam ni bànneex la ñeel monde carcéral bi, ndaxte kat xamle na ni détention yu yàgg yooyee ñu doon joytu jeex na fii ci diwaanu Matam, ndaxte xamal nañu ne altine bu jiitu ci weer wu ne chambre criminelle bi dina siéger.
Je pense que ci man la commencé, mais depuis la loi 2016 30 du 8 novembre 2016 déjà prévoiroon nañ ko. Li ñu prévoiroon dans le sillage wàññi maanaam li ñuy wax les longues détentions moom mooy désormais. Mais maintenant léegi li ñu décidé moom mooy chambre criminelle day nekk maanaam loo xam ne si day mel ne liggéeyu tribunal bu normal la, maanaam chaque weer ni flagrant délit di amee tous les jeudis. Maintenant weer bu nekk ci lundi bi njëkk ci weer bi da ngay gis mu am chambre criminelle. Donc dootuñu xaar pour dajale ay dossiers, même bu ñu amee benn dossier da ngeen gis danañ ko tenir.
Ci fànn woowee sax lañ ko laaj itam nu ñeel wàllum càccum jur gi nga xamante ni lottal na lool càmmkat yi fare ci diwaanu Matam. Procureur Matam bu bees bi kat mu ngi ci defi xayma nde dossiers yi dañoo wàññeeku lool.
Sàccum jur moom saa su ne maanaam dinañ ci am, mais li ma mën a seetlu buñ ko wax moom mooy bi ma ñëwee ba léegi daa gaa dina am ay sàccum jur, mais nekkul sàcc yoo xam ne fi mu toll nii c'est de grande envergure comme yi fi doon gis. Mais du ñàkk parfois da nga gis un kidam bu ñëw fekk ñetti xaru jàmbur jël ko.
Jafe-jafe ci wàllum nekkin ak bâtiment bu màgget bi nga xam ni dañ koo soppi tribunal de grande instance te mu màggetoon lool. Njiitalu parquet bu diwaanu Matam kat xamle na ni jéego yi nga xamante ni ministère def na ko tax na ba ñu soppi xar kanamu tribunal bi.
Donc en cela je pense que cadre bi ñu koy rendre baax na trop, conditions yi ñu koy rendre loolu aussi lu am solo la. Bon, ci loolu aussi wax fa dëgg yàlla le ministre mi ngi ciy def ay góorgóorlu. De toute façon li ma seetlu daal mooy heure bu ñu ko sollicité dina def promptitude pour jéem a wut ay solution pour régler problème yooyu. Ñi ngi ñaan nag mu yokk bu baax pour le bien donc de toute la magistrature sénégalaise.
Ci fàttali nag, ci benn ci ay tukki mu doon amal fii, garde des sceaux di jëwriñ gi yore wàllu atte xamle woon ne dina def kéemtalaay kàttanam ngir soppi xar kanamu tribunal bu Matam, fexe itam ba gën a kàttanal tak attekat yeeg askan wa fay faral di daje.
Aywa Ali Bandel, ñu des ba tey ci wàllum yoon ak ki nga xam ne moom mooy ministère de la justice, maanaam ministère bi ñu dénk wàllum yoon. Nee ñu lu ëpp 48 ci ay milliards woteel nañu ko sànq nag lañu ko amal ci pencum ndawi réew ma. Moom maître Malick Sall la mu xamle rek nee na lu aju ci kaso yi fas yéene na ci tabax juróom-ñeent. Rëbës moom des koy daaneel, daal fay teg ab cité boo xam ne cité de la justice lañu ko dippee. Loolu itam ñu dippee bracelet électronique, maanaam nga def ay njuumte ñu bàyyi la bàyyi nekkandiku ba noppi itam takkal la bracelet, muy xeetu lam yooyu nga xam ne dafa am nu nu ko defee ba mu méngoo ak jamono, foo nekk dina la mën a yëg itam. Neenu dinañ ko dina noppi fii ak njeexintalu weeru décembre atum 2020 bi nu nekk. Loolu nag mi ngi ko yëkkati bi nu koy woteel budget, muy koppar yi nga xam ne xayma nañ ko ci 48 ci ay milliards, mu fas yéene ko liggéey ci at mi nu dëgmal.
Ñu jeexalee beneen ponk muy lu jëm ci ay liggéeykat yu nekk foofee ca diwaanu Sindia. Ñoom nag tey dañoo xëy takk seeni morso yu xonq. Bokk na ca la ko waral, liggéeykat yooyu seen lim toll ci juróom-ñett ci ay 800. Ne anam yu metti tax na ba ñenn ca seeni ñoñ dañoo jëloon gaal, lu toll sax daanaka ci 20 wala mu yées ko wala sax mu sut ko, ñàkk nañu seen bakkan ci géej gi. Bokk na ci li ko waral, nee ñu jafe-jafe yi ni jànkonteel ba tax na ña ngay dànkaafu seeni kilifa nga la ñu gestu leen, xool anam yenuy liggéeyee. Abdourahmane Diallo lañ ci àndal ak Mamadou Gueye ci gëstu bi.
Ay liggéeykat yu bari yu doon liggéeyee usine buy defar karo di Twyford bu nekk ci Sindia ñàkk nañu seeni bakkan ci géej gi, bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci seeni moroom. Ñuy xamle ni ñooñu lu leen puus du lenn lu dul jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ doon jànkonteel ci seeni liggéey ci usine boobu. Li ni mel a tax ñu jàpp barsàq wala barsa moo ko gën foofu.
Mënoon nañ lim ay tur, mais puisque ci presse san nekk, xam nga dafay xaw doy waar. Am na ci ñoo xam si egg nan ba wooñu, am na ci suñu xarit yoo xam si ñu ngi leen di ñaanal, peut-être xamuñu sax ci lan lan nekk. Di leen wax rek ni leen parfois da ngeen di gis Sénégal ñu naan jeunes yi amuñu liggéey moo tax ñuy dugg ci gaal gi, mais dama yaakaar ne ku amul liggéey doo mënoo fay 300 000. Kon donc danoo juum. Fii Sénégal ñi am liggéey ñooy dugg ci gaal gi. Loolu lépp ñàkk espoir la. Ñàkk espoir nag d'ailleurs moom moo ñu dal fii.
Liggéeykat yu nekkee ci usine boobu nag di xamle ni dañ leen di liggéeyloo ni ay jaam ci entreprise boobu. Ñuy ñaawlu sax lu tax ba léegi dégguñu nguur gi di ci wax.
Le problème mooy biñ leen joxee suñuy terrain ba pare, jox leen suñuy suuf, après état bi dafa am lu ñu def, maanaam dañoo jël seeni doom jaay leen ko en même temps. Maanaam ñun dañoo tayle. Tayle bi mooy lan? C'est-à-dire boo xoolee dañuy liggéey ci conditions yu metti. Tey ñu ngi liggéey 12 heures de temps sans pause, mais 12 heures de temps par jour ci entreprise boo xam ne si kenn mënu la wax sans pause. Mais boo dee lekk sax da ngay téye, da ngay toog fi ngay toog di lekk, amul pause 12 heures de temps yi. Loolu kenn mësu ko gis.
Gannaaw ga def nañu suñu kemtalaayu kàttan ngir mën a jox kàddu direction Twyford, waaye antuwul. Ci fàttali nag, coowal usine boobu bi mu tàmbalee ba tey ji, ñii di waa direction bi yee ñu ci yàbbi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Twyford ñooy liggéeykat yooyu ñoo doon yëngu yëngal ci diwaanu Sindia. Mbokk yi, mu ngoog, fi la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Soxna Aram Touré, ma jébbal la lenge yi, bàyyi la ak sa gan. Rédaction bi dina dellu si waat fii.